Mi on sama gars yi, yéen ñëpp, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni yéen a ngi si jàmm. Encore une fois sama gars yi, may continuer di leen rappeler, yéen ñi nga xamante yéen door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Evenprod yi, série Xaalis, série Bété Bété jour muy génn. Waaw, kon s'il vous plaît sama gars yi, Choumi mi ngi leen ñaan ngeen dugg ci biir page bi, ngeen abonné. Soo leen abonné ba pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi, su ko defee à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, mi ngi on sama gars yi, mais ñu ci bëri si yéen nag, gis ngeen ni temps yi moom waaye Evenprod seen yaram dafa xaw a tàng quoi. Gis ngeen ni temps yi moom ñi ngi waaj a génne ay série yu bees. Sûrement série Bété Bété ak série Xaalis dañoo nekk si yoon pour waaj a jeex quoi, sûrement, parce que sànq rek su ma juumul laa dugg ci page bi, you know what I'm saying, ma gis leen ñuy publicité benn série bu tudd Takk Ma. Waaw, ñu ci bëri si yéen seetaan ngeen série Fase Ba. Mun naa ne bii dañoo ñëw pour indi le contraire quoi en fait. Waaw, sincèrement, sera une série vraiment intéressante quoi, sera une série vraiment intéressante. Waaw, ñu ci bëri nag ci sénégalais yi, booy xool des fois suñuy critiquer Evenprod, dañ naan Evenprod chaque fois dañuy ñëw di pervertir sénégalais yi, you know what I'm saying, lu lëndëm rek la ñuy jàngal société bi quoi. Te man Choumi, sincèrement, man gisee ma foofu. Yu film yi, gis ngeen ni seen biir plateforme bi dañuy waxtaanee sax lu jëm ci diine, di ngeen fay gis ay nitu diine toog di xamal nañu ay ci seen wàllu diine et tout. Waaw, mais yéen a ma gën a xam, Sénégal moom dëkk la boo xamante ne du ñàkk ay critique quoi. Man Choumi yàgg naa ko wax ne série yi ngeen di critiquer, lu ci bëri ci série yi ñu ngi éveiller conscience yi, ni ngi yee sénégalais yi, parce que li ñuy wane ci série yi, loolu moo am biir Sénégal. Waaw, mi noonu sama gars yi, ñëw ñu waxtaanee ko, you know what I'm saying, ñi ngi série Bété Bété, xaar ma xool série Bété Bété épisode 28, you know what I'm saying. Yéen ñëpp xam ngeen guddi yi fan la série bi toll, lan mooy suspense série bi. Su ma juumul, soo leen duggee kër Père Ndiaga Thiam, gis ngeen ni Père Ndiaga Thiam dafa dugal plainte bi. Waaw, gis ngeen ni guddi yi sama waa ji Idi moom mi ngi ci ay problème. Ñu génn foofu noonu diggante de Dieynaba Tall ak Ibou, yéen ñëpp gis ngeen ni guddi yi ça ne va pas. Sûrement Maxu léegi am na point, you know what I'm saying, pour mën a ñëw récupérer xale bi, ndax yéen ñëpp gis ngeen bee page am Maxu amul woon li xew, you know what I'm saying, daf ñëw ci biir kër gi fekk fa Dieynaba Tall, avec xawoon koo jaaxal, ñu ne ko Dieynaba Tall daa am problème ak jëkkër ji. Waaw, sûrement dina fi jéem a jaaree pour jéem a teg ay pexe pour récupérer boy bi. Waaw, you know, sama gars yi, Choumi TV encore une fois, sama gars yi, ma leen rappeler bouton j'aime bi, yéen ñiy seetaan, xam naa ne yéen a ngi ci nag lu ci bari, bu ma dugalee vidéo da ngeen amee, da ngeen partagé yi film Choumi TV, di leen ci remercier, di leen wax ni sama gars yi, gënal leen ma bësal ma bouton j'aime bi, bu leen fàtte bind seen commentaire suuf. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, ñoo ñu waxtaanee ko.
Ah, oui, sama ay tanta tanta tanta.
Illa sa rey ay waay baas man sama fi du nekk ci nag man.
Ah, tanta, neel alhamdulilahi rabbi alamin. Umu Mbay feeñ na, ñëwaat na ci jàmm ak salaam. Ma ne ko neel alhamdulilahi rabbi alamin.
Jërëjëf Yàlla. Wala ne.
Mi ngi gën a tons. Mi ngi ñëw na.
Gis nga ko?
Man gisuma ko de, dama doon wër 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 ba ci yàgg, ma ne xaaral ma woo tons pour xool moom ban côté la nekkee. Xam nga boobu ba tey ñu ngi ci nekk di wër. Si laa ko woowee sax, mu ne ma ummi sax mi ngi nii, yegg si na.
Jërëjëf Yàlla.
Ah, sant Yàlla nag la ñuy def, comme que lii yëpp am na ci. Man damay ñëw nii dem fa xool, toog ak moom, waxtaan ak moom, mu wax ma lépp, ndax xam nga tamit mooy loolu. Du ma ko bàyyi mu sedd nag tante, nañ waxante dëgg. Fi mu toll nii dossier bi supp bu tàng la, bu ma bàyyee mu sedd rek graisse gi da koy yàq si.
Yow gis nga kii, soo ko génnewul sa kër gi. Mais ñu ci bëri si yéen sama gars yi, soo leen seetlu indi difficulté yu bëri yoo xamante ne mi ngi xew ci biir ngéwal gi, yéen ñëpp gis ngeen ni loxoom la jaar moom. Waaw, sincèrement, ci biir famille bi bëri na fi ay situation yoo xamante ne mënoon naa bañ a aggravé wu, mais ñu ci bëri seen ñi seetaan film bi xam ngeen ni kii moo tax situation yi aggravé wu. Mais man su mi mënuma concevoir depuis boobu ba léegi nga bàyyi ko si biir kër gi alors que mi ngi yor jëkkëram. Waaye kii boo leen bëggee jàmm dinañ ko génne seen kër gi de, kii moom moo tax.
Tàng bi laay dem xool, toog ak moom, ne ko ummi lan moo waral évadé bi.
Déedéet, bàyyil graisse gi waay, maa la ko ñaan, bàyyil graisse gi waay.
Pour lan?
Maa la ko ñaan. Basine, jërëjëf. Won nga ma ni yaay magu xale yi, bu taxaw jotee heure bu ma gersoo dama lay gis ci sama.
Dëgg la, ah, maay sa lépp.
Waaw, mais comme que ginnaaw keroog amoo woon loo wax. Ñàkkal loo wax ba tey rek, bàyyi man dinaa dem. Xam nga nit bu meree xelam gàtt. Déglu ma rek, waxi mag laa lay wax. Du dama la cee génne de, nit bu meree xelam day gàtt. Te nit bu meree nga bëgg koo def loo dara, mën na laa tontu la neex, loom def lu la neexul, famille bi gën a jaxasoo. Bàyyil ba Fodé giif, gis nga ni mu fi ñëwee. Bàyyi ba umu giif, man seen yaay Naa fa dem ndax sëy bi sëyub xale la, mag ñee koy lijjanti. Man dinaa toog ak Fodé te dinaa xam ni may wax ak moom, waaye faaw mu gif ndax Umu doom la ni Papa Seck nekkee doom. Maa la ko ñaan.
Waaw, léegi sama gars yi Jéem avancé gars yi dama tardé quoi.
Aram sam sam aram sam sam
Ok.
Aram sam
Dinaa gis doom.
Amina, yaa ngi toog, yaa ngi ah kii ba Amina moom loo may fasale kanam ni Amina, sa kanam gi ten ko fecc ci man mi.
Mais sincèrement, man ci mii man ba léegi j'arrive pas à comprendre quoi lan moo waral lii nii. Film yi, ñun ñëpp gis nañu saa waay début bi en mère bi mi ngi doon teg ay pexeem et tout digganteem ak daam, mais kon ndekete durant tout ce temps là ñoom ñaar ñu dara. Ah, léegi kon lan moo waral loolu noonu yëpp amoon quoi ci suñu épisode yi passé digganteem ak daam, mu jël xaay may ko daam, ñoom ñaar lan lañ doon comploter? Ah, man de su mi bëggoon naa ñu leeral ma ji de, man j'ai rien compris.
Nag Amina, neexul ba neexul, waaye nag yéen nag da ngeen doy waar. Yéen bu mer dee am, man maa war a mer. Man mi nga xam dama ñëw fanaan ñaari fan rek ñuy jiiñ ma. Ah, man lan laa def? Yëguma, tinuma. Ah, man kay bu mer dee maa war a mer. Nga fat sa kanam yi, fasal ma ni sa kanam gi ci man pour lan? Man maa war a mer. Xale yu tuuti ma dem commissariat ñu may kalakale. Yow meer, ñun dañuy tëj màggat. Ba ma juddoo ci sama ndey ba nii ma toll, mosuma dugg police, waxuma ñu may enquête. Ndax lan? Loo xam ne yëguma, tinuma, defuma, fekkewuma, ma war a mer. Meratuma, yow ngay mer. Ah, yow waroo ma mere nag. Neexul ba neexul, sama xol bi dafa jeex.
Maam, yaa gën a xam ne merew ma la si question que da nga yóbbu Badara. Yow boo yóbbee Badara, fan nga koy yóbbu?
Ah, Moom laa xamul.
Maam, yow Badara yow sa sët la. Def dara loo xamante ne da koy gaañ.
Ah, doy na waar.
Soo la meree lenn la. Sa wax ji nga wax que ni sama doom ay dañ koo yóbbu ak ay dafa ñibbee, ay wax yu wax yooyu, wax yi nga xam ne dafa may blessé. Maam, loolu nan nga ko mën a waxee?
Waaw, mais ñun ñëpp xam nañ ni parce que mère bi dafa raciste. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Tey jii aw sa doom ji sooy xool mi ngi ak deretu lawbe, te ñun ñëpp xam nañu que mère bi dafa xeeb lawbe. You feel me? Suñu génnee foofu tamit, xale bi ni mu ñëwee ci àdduna ak ni mu mel nii, ñu ci bëri Sénégal ni ko accepté quoi. Waaw, kon lii moom c'est une situation boo xamante ne jarul sax poser question. Ah, xam nañ ni mère bi bëggul beneen xeet bu dul xeetam. Allez, ñu jéem a
Ay flyers ma taf ko ci koñ yi, kon tey Oumy Mbaye mii du génn. Nañ waxante dëgg nag, tante baal bu ma liggéeyee ba toll fii nag nga bëgg a jël yëpp accaparé ko tey nag.
Lay caam dogo bàyyil nokkas bi safal yi fii dem, maa la ko ñaan. Gis nga coow lu bari li ci marché, xuloo wuñu de, ku nekk ki nga dendal nga waxal. Te fukki topp si yoo gis benn randu yàq na ko, sa benn randu day yàq lépp, ndax dangay dem wax fa lu ma la wax loowul, wax li xew ci kër gi yépp.
Ah, kon ma demee expliquer, ba ma demee expliquer papaam lépp.
Waaye seen bul dem.
Ñu avancé séquence bi sama gars yi, déglu fii kon ne conversation.
Man dinaa
Toogaay maam, di nga defaraat sa toogaay. Fii da nga ko war a bëgg. Man yow rek laa am, da nga ma war a taxaw fu nekk, mais duma la gis, dama wéet man ak sama doom. Di nga
Wéttaliku nga ñëw naa, demuma, dikkuma, daay ma sama sët bii nga xam ne moom la bëgg. Kaay, kaay wuy ma, kaay, kaay wuy ma, maam booy maam.
Waaye ba fu ñuy mujjee mère bi bëgg ko nan ci mi xam naa loolu, ba fu ñuy mujjee mère bi bëgg xale bi. Yeah, ba fu ñuy mujjee mère bi bëgg ko benn.
De toute façon, on essaie de trouver une solution. Ñu ngi commencé def ay démarches. Xaw na corsé tuuti nag.
Xaw na corsé, yan démarche ngeen def? J'ai pas compris.
Mooy tentative yi ñu commencé def nii. Man personnellement dem naa seet si ma xuja ñu ko seqaloon affaire bi, ñëw kër ga nga toroxal bi. Baye Eli aussi dem na seeti Ndiaga Thiam.
Et bon, yéen a ngi may tooñ. Dama laa yónni.
Non, non.
Dama yónni Baye Eli.
Déedéet.
Yónniwuma kenn, soxlawuma ngeen intervenir par rapport à quoi que ce soit.
Man soxlawu ma nga yónni ma, soxla mu aussi xaar ci yow lenn pour def li ma war a def. Je fais mon rôle de grand frère et je le fais. Te gis nga sa yi nga nekk yu ñàkk fayda yi ngay génn.
Hey.
Idi, uyu ma, uyu ma, dafa ndànk.
Tu me connais pas, regarde-moi bien. Regarde-moi les yeux dans les yeux.
D'accord.
Qu'est-ce que tu vois? Sama biir bët, lan nga ciy gis? Lan nga ciy gis ragal?
Non.
Lan nga ciy gis?
Mieux encore, tu sais quoi? Je vois le regard d'un lion en cage.
Un lion reste toujours un lion.
Ah, mais man li ma jaaxal mooy yow bu fekkente ne sax yow dañ la attooñ, ah, bu boobaa mën nga résister. Mais ñun ñëpp xam nañu que situation bi yëpp yow yaa ko fi indi, you know what I'm saying? Léegi Sénégal yoon de, Sénégal léegi dafa am justice de. Sénégal léegi dootul réew moo xam ne saa da ngay yëgri sa loxo di dóor nit ñi noonu. Mais nigga bi ci boppam moo metti, nigga bi ci boppam moo bëgg affaire ay góorgóorlu, ay affaire ay nigga bu metti, affaire yooyu noonu. You feel me? Man ci mi li ma waxoon rek laay wax ne sûrement seen biir famille bi dañu amagul ku ko mën a confronter rek. Waaw, Waaw, sincèrement quoi, dafa gisugul góor bu ko mën a confronter. Nigga bi luñ ne nii rek muy jaay affaire guerrier quoi, man.
Merci. Léegi nga xam sama dose suukar sax, xam nga ni ma bëggee suukar, xam nga ni nga koy gérer, c'est bien.
Nu may def?
Nee na trop.
Oh bébé. Temps yi duma gis ni danga calme trop. Lan la?
Non, ça va. Ça va de pourtant. Pourquoi tu dis ça?
Non, dama la seetlu fan yi, xam nga xam naa la nag. Dama seetlu fan yi dangay isolé wu rek, ba pare dangay toog ni pat, doo wax ak man, doo def dara. Lan la? Expliquer ma rek.
Non, mais c'est juste xam nga moment yi nekk di dund nii.
Waaw, mais c'est très normal parce que xam nañ instant dafa nekk ci benn guerre quoi, dafa nekk ci benn guerre diggante famille am ak, you know what I'm saying, ak soxnaam. Feel me? Te man j'en suis sûr que ni la bëgg quoi, sûrement bëggu la perte rek. Yeah, sûrement bëggu la perte, mais guddi yi moom famille am
Mooy agir nii. Dama lay wax benn affaire, sëyu ñàkk fayda yi génn ci. Et puis dimbali sa yaay, ñun boo ñu dimbaliwul, dimbali sa yaay. Pense à toutes ces personnes qui t'aiment, qui sont dehors et que depuis nga nekk fii lekk ñu naan ñu. Yow, tu connais ta daronne. Depuis que tu es là, amul ñam bu dugg si gémmiñam. Tu connais Bigué. Même sama ndiyaay mi nga xamante ni chaque jour da ngay xeex ak xuloo ak moom, toogul, lekkul, naan. Man nag waxuma dara. S'il te plaît, pense à nous.
Balaa may am lu ma neex.
Pense à nous.
Ma dem kaso. Fii neexuma, nañ ma jàllale.
Moo la benn affaire nag da ngay jaay.
Mi ngi nii on ci mi li laay wax quoi, ne kii dafa mën a bandi bandilo ben ni nga bi mën nu muy bandi bandilo dafa maa jaaxal. Yow sûrement da ngay sóob nii rek, da ngay sóob nii rek sûrement, parce que affaire dafa defagul effet rek. Mais bu ñu la tëjee Rëbës boobu ay 5 mois, 6 mois, you feel me, dund fa solitude boobu, ñu yóbbu la paquetage xaw ma dafa ak am metti an bi te kii moom metti.
Gis nga boo demee kaso, ay xale yu ndaw yoo xamante ni yow mat nga leen bàyyi, ñoo lay futti, summi la ba nga set, dugal la ci kaso bi. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax li ma wax? Yooyu di la bëgg a rey, xet gi di la bëgg a rey.
Kaso ñu fa nekk ay nit lañu, jombul kenn. Bu fekkee sama destin kaso la, ragaluma loolu. Bàyyi leen waane ak sopp, nañ ma tëj kaso, ma génn ci lay góor kontaan man, ci lay xam ne man ñafe naa pour sama yaay. Kenn du manqué respect sama yaay.
Waaye yow sa yaay ci boppam daf laa manipuler. Yeah, sincèrement ñun ñëpp xam nañu que mère bi depuis le début yow mi ngi lay manipuler quoi, mais yow tu n'as rien compris. Kii sax moo la aw tane ci benn côté. You feel me? C'est que Sénégal dafa bëri ay yaay yu mel noonu quoi, dafa bëri ay yaay yoo xam te ne Yàlla am doy na. You feel me? Yow normalement yow daa waroon toog sax nga jéem a conseiller sa yaay jooju, jëm ko wax dëgg. Nit koo xamante ni yow sunu borom dimbali na la ba say doom dem takk jabar, jël jabar indil la ci biir kër. Man la saa waay, xale yi jigéen ñi taxaw pour toppatoo la, mais leneen lan nga bëgg léegi? Luñ ne nii rek nga yëkkati doomu jàmbur yi wax yu ñaaw di leen ko wax, te yow li ngay wax ñëpp chaque jour li muy wax ay doomu jàmbur, mun naa ne loolu moo nekk ci moom. Mës aña wax ko ñun ñëpp xam nañ digganteem ak Fodé Mbaye, mais jour bi nga xamante ne ci la Juma Caam génne, you know seen jour boobu noonu Juma Caam génn tontu ko, yéen ñëpp gis ngeen ni que dañ ko bala amee ci loolu, alors comme R bi moom moo créé situation boobu yëpp. Mais yow moom ni nga yow mënu ma la comprendre quoi, sincèrement mënu ma la comprendre. Yow tu es un homme boo xamante ne a xaw faible tuuti quoi. Feel me? Luñ ne nii rek yaay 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 mel ni benn Jaay.
Lu mu lu mu doy waar, Lu mu mënta métti, c'est ma daxoon. Ku ko nar a dépassé ma dal sa kaw. Procureur bi ma war a tëj sax bu dépassé sama yaay ma tuur ko.
Wala ñu
Man la, man tamit j'ai resté sur ma position. Parce que li mu def, keneen ku ko defoon, man duma ci piqué moo, je m'en fous hein. Je te dis, Idi moo ma yar, Idi suma xarit la, nit ku ko bëgg laa. Lépp lu ma defal ci àdduna mën naa taxaw wax ni kii nit ku baax la. Mais bi mu jëlee loxoom teg ko sa kaw laa pare ci ay dossier. Donc je m'en fous ci ñu tëj ko wala ñu bañ ko tëj. Sa maam bu dindi woon plainte bi, man mën naa ko plainte.
Ah oui, man naa ni vice versa rek ah, kii mi ngi protéger yaayam, kii di protéger soxnaam. Ah man fi mu gisuma leen lu ci nekk.
Néeg bi ci boppam moo difficile, mais
Ko rek nga ne nemm fii seen kër gi kenn nekkul.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ni. Ay Ummi Mbay, waaw Ummi, lu fi jar lii? Yow yaa ngi dem, nit ñi stressé. Man xam nga ni man wéruma, damaa amee tension. Ah, wër naa la ba sonn, damaa wër a wër a wër. Nee naa man effort gi ma def si sa réer gii, bu ma ko defoon ci diggante guerre Russie ak Ukraine, juboo am. Damaa see daj lu ne. Mujj gi xam nga lu ma def? Sa photo laa def ay flyers, ku ma romb nuyu waale la ko. Gisoo leen diw, gisoo leen diw. Li ma ci daj moom, xam naa ne moom Yàllaa ma fayee lii, nga ñëwaat ak jàmm ak salaam. Lu fi jar lii, Ummi nag? Yow na bul di def lii. Waaye erreur bi lépp man la, ndax man moom affaire yi xaw ma nan la ma bluffé.
Te yow da ngaa bokk ci ñi ma yaakaar. Dara tëjul sama bopp nag lu dul mbirum Dieynaba Tall. Dieynaba Tall mi taxaw ngir tas sëyam, wax jëm kaw jëm suuf, moo dootul dellootu kër gi sa Njaay. Fatim Thiam jël loolu def ko arme, di ma ko xase, di ma ko xoole, jekko ma si nag. Te xam nga Fatim Thiam, man bu ma jekkoo du ma baal. Bàyyi baa tas sëy ba, gàcce la ci man, gàcce la ci famille bi. Wax na dëgg nag, d'une part maa juum. Ma bëggoon yow nga woo sa doom, nga wax ak moom, mu delluwaat sëy yi, parce que man bu démb doon tey, bu ma xamoon ne bu ma fa demee conséquences yi lay jur, wallaahi du ma fa dem.
Ah, yéen ngeen noppalu, jëm leen ngeen noppalu.
Te ba ma fa
Man ci mi, j'en suis sûr que ni ba fu ñuy mujjee ma moomu, ah, xam naa ne Maxu de ba fu ñuy mujjee dina récupérer Dieynaba Tall. Man loolu j'en suis sûr. Waaw, te surtout guddi yi, c'est que sama gars yi, jigéen bu xasee ba génne yenn kàddu yi ci gémminam rek, mooy elle n'est plus intéressée. Man you feel me? Jigéen saa buy xuloo ak jëkkëram, su génnee yenn kàddu yi, dafa am yenn wax yu bu ko waxee rek, ah booy, loolu lu ñu war a analyser la, man. You feel me? Parce que jigéen lu mu bëgg-bëgg góor, maanaam jigéen dafa am benn genre mbëggeel boo xam ne bu nekkee ci moom, su la bëggee dëgg, am na yenn kàddu yoo xam ne du ko mës a génne ci làmmiñ. Mais surtout un homme boo xamante ne yow durant tout ce temps là nga marié xale bu jigéen, xale bu jigéen bi jëkkëru faj mer la def. You feel me? Mësul am sentiment yooyu ci moom. Yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi nii lay demee. Su ma juumul, barki démb rek gis ngeen ba bu ñëwee ci biir kër gi, gis ngeen comportement Dieynaba Tall. Yeah, mais jigéen mën na xuloo jëkkëram sax, mais du ko éviter dem yéen éviter yi ba fu ñuy mujjee. Man xam naa ne Maxu moom dina jéem a def un pas quoi. Sûrement bis bu Dieynaba Tall ibilee Maxu buntu moom, c'est fini. Eh, c'est fini, parce que Maxu mooy premier nit mu njëkk bëgganteel quoi, you know what I'm saying? Sûrement dina def effet foofu.
Jàmm ma fa yóbboon, parce que suñuy doom ñooy sëy ci kër ga. Benn Idi dóor juma, ma xam ne sama nijaay lii jaral na ko lu nekk, parce que xam nga sama nijaay ànduloon ci sëy bi, mu pare pour dugal plainte. Ma bëggoon Idi dem baalu ko, te sama nijaay, yow xam nga ne bari na xatar, mais boo ko baaloo mu dellu ginnaaw, yërmaane rek la. Ma dem, Idi dépassé ma man.
Mais guddi yi nii, man je ne pense pas que ni sama père Ndiaga Thiam moom dina retirer plainte bi de. You know what I'm saying? Parce que tamit il faut ngeen xam ni sama père boobu noonu dafa nekk ci guerre quoi. You know what I'm saying? Digganteem ak mère Issa Ndiaye ak digganteem ak père Lébu bi. Waaw, parce que yéen a ma gën a xam ñoom ñaar, ñaari famille dafa yàgg am histoire quoi, dafa yàgg am affaire de caste, you know what I'm saying? Ñi di xeeb ñi. Sûrement sama père Ndiaga Thiam ci lay profité pour jéem a xeex bi quoi. Waaw, mais situation bi moom, man ci mi dama gëm ni sax ce n'est plus un combat entre nu mu tuddati waay, ce n'est plus un combat entre ay Jum a Thiam, affaire yooyu noonu, mais diggante père Ndiaga Thiam la ak famille boobu noonu. Ñoom ñaar mësuñu jubóo. Waaw, sûrement dina jéem a profité situation.
Tas amul di.
Sûrement.
Du dañ ñi say ñetti nit, ñaari nit ñoo koy seede.
Waaw.
Toogoo yaayam toog. Nee na bëgguma carrément que daf may fase. Dem na lim bëggoon, may naa ko ko, yombalal naa ko.
Yow dama koy fase nga dégg wala fase naa ko?
Basin, 3 jours yi ma weet nii toog wéetal sama bopp, xam naa bu baax ki ma doon, tax na ma gën a xam ni man dama war a sori Papa Seck.
Oumy, bul jaawale, ndax Papa Seck ba muy wax wax ji tamit ñun ñi kiiwuñu ko ci, ndax nangu ma yaayam nanguwul te déggoo mu ni fase naa la, dañu carrément dama koy fase. Am na yenn yoo xam ne nag.
Waaw, mais sûrement xëy na dafa bëggul xaar humiliation boobu rek. Sûrement dafa bëggul xaar humiliation bi rek. Ñun ñëpp xam nañ jigéen moom bëggul góor ko rejeté quoi. Sûrement xam na ne bu fa continuer toog fa ako mun na ko rejeté quoi, sûrement. Mais moom ci boppam moom moo waaye di moom. Man ci mi mënuma comprendre comment ça fait nga nekk góor mu ëmbal la ba pare, Mësul reconnaître doom ji. Ñu jugee foofu noonu, suñu borom, ñu am seen jee dogal lu muy dogal, xale bi mujjee génn àdduna, nga wëlbatikuwaat naan da nga koy sëyal. Nit koo xamante ne yéen ñaar da ngeen seqoon li ngeen seq, mu ëmbal la ba pare rejeté la. Ah non, sincèrement, Oumy Mbaye, da ngaa woo rien yow, sincèrement ah.
Mi ah, duma ko seetaan. Yàlla nag moo dogaloon ni problème bi nii la ko Yàlla di defee pour lii am fi mu toll nii, Papa Seck.
Allez, ñu xool séquence bi topp.
Ah, xale bi léegi jeeg la nag. Juma, foo toll?
Man pare naa. Man dama xam nga man luy sama problème. Xool naa fi yëpp vaisselle, gisuma dara. Daba amoo vaisselle bu ma yàqee.
Waaye Juma Caam mi fan la nekk? Juma Caam, yow ni nga nekk ci réseaux sociaux yi nii di gis lépp, te yow gisoo Tawfekh Vaisselle. Ay Juma Caam.
Daba Caam, xam nga jaaykatu vaisselle nga bàyyi ma nii may wër vaisselle sànq ba tey.
Dama yaakaaroon ni Caam yow xam nga lépp rek, ndekete yow ba tey xamagoo dara. Juma Caam, Tawfekh Vaisselle, ay xeeti vaisselle am foo ko yekk daal.
Waaye léegi sûrement sama gars yi
Daba Caam, mën nga ma yóbbu ci Tawfekh Vaisselle, waaw wala déet?
Dama la yóbbu kay.
Dama ñu dem.
Sûrement publicité yi.
Déggal ma loolu, yéex ñàkk romb di réccu.
Avant publicité bi.
Di dóore mel ne ku wérut. Xam nga lu ma lay xamal nag, tooñ nga ma torop.
Kooku sax doom ji, kaay ma xamal la benn information. Doom ji moom jaaleel nañ ko, ma nga Rëbës.
Kookan?
Ki dóor Juma Caam. Li ma ko doon dawal. Dama am dëgg seen kaw fi.
Waa jigéen kenn du ko dóor ba nga jàpp jabari jàmbur di ko dóor. Jigéen nga dox ci mbedd mi sax waroo koo dóor asamaan ak jabari jàmbur.
Mais bu demoon sama nijaay, sama nijaay mën na ko indiwaat quoi.
Yow Yow xam nga sa bay bayal gi nga war a bàyyi.
Une fois n'est pas coutume.
Baal bay bayal. Yow xam nga ne ku la laal, laal nga jane bu taal. Yaay karaw yi ba kanam. Kon nag kër goo nga xam boo fa duggee aw ay nga fay fekk, même boo jubari sa fekk fa ay nga bàyyi leen. Sama nijaay dina dox li mu war a dox lépp, dina ko wax, ndax sama nijaay moom xam nga ko, moom ku ko dóor mu fay. Yaa ngi dégg? Man nag li nga ma wax lépp dégg naa ko. Dinaa woo Jaynaba, dinaa wax ak moom. Waaye jëkkëram moom lan la wax?
Jëkkër ji xam nga amul problème. Kooku moom dafa rax ci.
Waaw, yéen a ma gën a xam ne jëkkëram jooju bàyyi dafa bëgg a récupérer rek. Waaw, jëkkëram jooju booy dafa dama Yàlla jégal daal, mais moom daal man daal ci biir gis naa daal mënoon na xool feneen quoi. Yeah, sincèrement ñoom ñaar seen couple bi ma gis nii, seen couple bi narul dem de. Ay, seen couple bi ma gis nii narul dem booy.
Voilà.
Dieynaba Tall
Loo rafet.
Loolu ma rafetul, man nangu naa sax loo rafet.
Waaw.
Man xam nga sama xarit nga.
Dëgg la.
Booba la may naan ma naa il faut ma dem seeti jaay na ba benn yoon. Mais xam nga fa nga sëy fële. Ko fa xaw ma fa.
Boo ko bëggoon xam di nga ko xam.
Non, bu lox loolu na yow.
Wax naa la de.
Xarit la.
Xam nga ne boo ñëwoon seet si ma ceebal la def yi nga yaa ma gën a xam.
Maanaam say ceeb la, say ceeb jaay na ba la.
Waaye tey leer te du ma sa xarit noo koy.
Waaye kii du daam.
Ah non, bu lox.
Daam sama kër.
Waa na ngay.
Yii, am naa gan bu ma du yàqale fee.
Yaa da nga yegg nii.
Sa xarit ñëw na.
Yow mi la seet.
Waaye j'espère que da nga yem.
Dama yellu.
Ndax tey man maay ceeb.
Yaa
Bul de, bul de. Toog.
Dana dogo.
Xam nga ma man ci ay Waa toog leen, maa ngi ñëw léegi.
Bu fekkee yaa ceeb kay moom
Maa ngi dugg ci waañ bi.
Nañ jàll, nañ jàll ci néeg ba.
Déedéet, na toog fii nag.
Ci néeg ba.
Voilà, c'est baax.
Fii la gën a.
Fii la gën a baax.
Tëj ko tooga.
Tey na ngay.
Léegi
Yow moom sa bët fu mu sa xonkee man nga ko daa wax.
Sama nit nga.
Man nag Yàlla dogal sama bët dafa toll foofu, daa xonk ba ni cur. Man xaw ma ñu waxtaan sax yow nag.
Looluy dëgg.
Waaw, parce que nag amu ko nag ku ma waxtaan nag ko dul yow.
Maay sa xarit.
Waaw. Yëgoon naa problème Badara bi wala?
Badara, waaw, bi mu réeree yëg naa ko.
Waaw, non, ko yow xam nga gaa yi day maa tëjoon.
Dañ la tëjoon?
Waaw.
Tëjoon pour lan?
Non, xam nga nu ma daan def ceeb bi, doon ku ma daan may ceeb foofu.
Mooy ceeb bi nga daan jël.
Waaw.
Yow dèjà daam nee naa la ceeb yooyu noonu moomoo ko, bàyyi di jël yëfi jàmbur di ko maye. Booy maye day fekk nga moom ko. Yow moomoo di saraxe.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg.
Ah ok, kon moom loolu noonu la fi indi quoi. Mais man je ne pense pas de. Yeah, sincèrement je ne pense pas que li muy wax ni looloo am, parce que bu fekkoonte ne dañ ñu am seen dafay génn rek dafay maye ceeb, mais sûrement kon maire bi du yëg ni xaalis boobu noonu yëpp di ko jox sëñ bi. Sûrement ñoom ñaar dafa am deal bu ñu tegoon quoi. Mook maire bi am nañ deal bu ñu tegoon ci Badara. Léegi sûrement deal boobu noonu mujj sotti parce que xale bu jigéen bi moo mujjee jël Badara yóbbu ko. Mais ba fu ñuy mujjee def ay fen, man j'en suis sûr quoi, ba fu ñuy mujjee ay fen rek.
Léegi nag comme ni ma ko doon ëmbee noonu, ma ëmb ko jàdd noonu, ndaxte def moom mu nekk foofu mu may gis. Ba dara daal mu ne leen daam nii gis naa ko mu ëmb ko nekk jaar ak moom. Kaw li nag kur gaagaay jël ma nag da may garde à vue foofu.
Ah mais c'est très normal daam, xam nga lu tax? Gis nga ni Badara xale la, tey yow yaay garde ci bunt bi.
Waaw.
Tey Badara.
Mais situation bi c'est vraiment étrange, ah.
Solution si loolu moom duma ko waxagum léegi.
Man je j'arrive pas à comprendre, bro.
Oumy Mbaye, xool ma fii.
Eh.
Yow xam nga ne danga ma yab. Yow bokk ak yow génération wala wàcce sama bopp moo tax yow nga yaakaar ne lu la neex rek mën nga ma ko teg. Oumy, dangay fàtte ne dama am xol wala dangay fàtte ne dama laa bëgg. Yow fàq bi yow pour lan la? Yow lii fan nga ko gisee? Danga ma gis ma def ko wala danga gisoo mama doon ko def wala kan ci mboq gi yow nga gis koo xamante ne bu amee problème rek moom day fàq?
Ay yow sax.
Ñaata yoon laa la wax ni la bàyyil di fi.
Yeah, su ma juumul même yow sax mos nga fi dund même situation bi ah. Yeah, su ma juumul nga mos nga fi dund fii mooy moment ay nga xamante ne da nga ëmboon sa ëmb bi tuuru, you know what I'm saying, sa diggante ak sa jëkkër. Mais moom ah boobu noonu situation yi nga doon dund mënatoo koo dégg ko parce que da nga jural li la doon dal lépp di ko jiiñ famille be. Yeah, su ma juumul yaa un moment boo xamante ne da nga àggee noonu kër gi dem sa yoon ne mënatoo say foofu. Waaw, kon tey moom bul ñëw pour profiter situation bi de, kii li mu def yow mos nga koo def. Yeah, sincèrement.
Ay responsabilité, problème bu amee rek nga ni yow nu nga jël fitna bu gën a ki nga ñëw teg ñu ko. Yow loolu bi nga koy def yow xalaat nga ma man.
Ah léegi ma jéem a déglu fii gardien bi la may jéem a tegal.
Waaw, alhamdulilah, waaye is maa ne banaa ma.
Ba nga lan?
Kër ga liggéeyatuma fa de.
Tax liggéeyatoo fa? Ku la dàq?
Nagay gaay bu fekkoon Badara feeñul fay la yàggoo sa kaso ba laa yàggee.
Badara feeñ na.
Waaw, feeñ na.
Waaw.
Léegi nag man jël naa sama décision mooy bàyyi naa.
Ah, doo bàyyi loolu moom duma ko seetaan, doo bàyyi de.
Nga di?
Waaye léegi boo bàyyi foo jëm?
Voilà, loolu tax bokk na si li ma gën a andi. Sa jëkkër kii bi, monsieur bi.
Sama jëkkër moom lum ci?
Monsieur bu góor bi.
Moom lan la ci?
Ma laa bëgg nga wax ak moom comme ça bu mën a nekk si kër gi fii.
Lu may wax ak moom?
Ba ko ma lii ba ma liggéeyal ko.
Ndax daal mi génnal ci li nga nekk. Li nga kër alka.
Mais yow, mais kii moo ma yab. Mais man daal man je j'arrive pas à comprendre kii man lan la def sax ba dugg ci biir kër googu noonu. Mais depuis série bi commencé ba léegi ñun les Sénégalais mënuñu xam maanaam daam ñan ñooy ay mbokkam. Sincèrement man affaire man ci yéem na ma quoi. Man je sais pas ndax daam c'est un secret boo xamante ne, you know, ci biir famille bi la nekk, nit ñi di ko nëbb nëppal. Mais man ci j'arrive pas à comprendre kii fan la bokk, ñan ñooy ay mbokkam. Nit koo xamante ne juddoo ci famille da nga ñëw ñu jël nga liggéey, mais xanaa boo demee ba liggéey doo xanaa nga dellu fi nga dëkk. Ça c'est une situation vraiment
Kër Maxu benn lañ.
Waaw.
Ñun ñaar.
Waaw.
Waaye mën nga bàyyi fee ñu ñëw ne da ngay liggéey fii. Man sax maa du seetaan loolu dèjà. Ndaxte barki Dembo Njaay bi ma fi bëggee woon bàyyi yaa taxoon ne ma doo bàyyi. Fàtte xaju fi daal. Te lu ndaw lii bu mu tax nga bëgg a bàyyi seytaane waxu dëgg mais yàq na xel. Kër génnee sa kër la, nekkatoo fa sax gardien. Yu ji nga ni la Maxu def. Yow benn nga fa, lu la neex ngay def ci kër gi dèjà. Du dëgg. Léegi boo bàyyee foo jëm dèjà dëkk bi amul liggéey. Man mii du ma la seetaan ngay bàyyi.
Allez, ñu avancé séquence bi. Man daal bëggoon naa xam daam
Te maa ngi def lu ma mën pour génne ko sama xol. Ngir rek seen mbégte, ngir rek ngeen bañ a toogati di am lu leen metti jóge ci man ak Papa Seck. Ami mun mënuma ci dara, góor laa. Ku sañoon doo nekk ci kër, nekk jigéen, tous les jours ñu lay toroxal di teg jigéen sa kaw. Tous les jours même histoire. Mais mënuma ci dara.
Yeah, sincèrement.
Mënuma ci dara.
Lii mooy conséquence wujje. Film bi mi ngi nii, lii mooy conséquence wujje. Nga yow ni la méttee nii, mais ni ko gën a méttee la Chacha di dund. Sincèrement quoi, yow Chacha moo la gën a souffrir foofu parce que Chacha jëkkëram nga nangu. Nit koo xamante ni depuis le début mi ngi fighting pour relation am digganteem ak góor bu mu bëgg. Ay, sincèrement li ngay sentir ni même situation bi rek la Chacha di sentir tamit de. Sama gars yi ñu avancé lii mais jéem a déglu.
Nag ndaak nit ku nekk li nga ji loolu rek ngay góob.
Juum nga. Dangaa nërmeelu. Tubaab dafa am lu mu wax. Tubaab dafa ne tu sèmes le vent mais tu récoltes la tempête. Lii la la tubaab wax.
Loolu danga koy wax ñi nekk ci mbedd mi ba taw bi dina fekk ñuy tooy, man maa ngi ci sama biir kër.
Sama biir kër. Kër gi lenn de dinaa la ko xamal. Gis nga maam kon du ku ñu boote soleil bu tooy de. Bañ koy boot sërëm ñetti njaagoo ko ràbb. Mobeer, Albert ak Jupiter. Guy la. Rawatina nag muy guy gu rëy. Sempi ko yombul. Gis nga ngelaw li koy daanee. Gisaguma ko. Gi tax gi kay moo war a tiit ci boppam.
Ndaag boole ci Laurent Gbagbo sama yoon nekkul ci loolu. Dama ne
Gis nga ngelaw luy daaneel guy mënul ci gattax dara, te bu doon sama sago nga génn ci li nga nekk, ndax gumba tal na leen lu tëbi teen.
Ku jëlee dala sa wax, loo bëgg a wax foofu?
Lu ma bëgg a wax foofu, hôpital du xas dispensaire ndax bari malade.
Xujja buy boo ko tojul du la jariñ.
Yàlla dafa def nag man duma naan buy, dafa diis, bisaab rek laay désero. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, damaa bëgg nga déglu ma. Yii nga wax amul benn sens. Demal ci maam Kodd nga wax ko ni mu juddoo, moo gën nga taxaw fii di wax. Boobu ba tey yaa ngi koy fen, wax ko dëgg bi.
Xujja, lii sa manin la, lii sa manin la, nii nga mel, lii la tubaab di wax diversion, ay sos kese yàgg na ci yow. Gis nga man aw ma jot. J'ai
Mais man ci bi li ma jaaxal mooy seen famille yi ñoom secret yi fi nekk dafa bëri. Ah dem man ci bi li ma ci gën a yëpp mooy série bi, saa boo ma foog ni série bi jeex na rek nga déggaat yeneen révélation. Yeah, sûrement mère bi tamit moom tamit dafa am secret boo xam te ni dund na ko, ñu koy suturaal, mais mu ñëw moom tamit naan ay dafay xeebaate du dund yooyu noonu.
À fouilleter.
Taxawal, bul dem. Fii wundu du fi naanee ñeex te kekk la nen du fi bonde. Tàllalal maam ko ngi ci kaw ngeen di manqué xam nga man ngeen ko digaale.
Ma bi muy la de.
Soof bay bëgg a dee. Ku xam li ngay yoot dangay bàyyi li ngay yoot, xamul li koy yoot nag maam Codé.
Bien. Mënu ma ko gis parce que tey du jour visite.
Kon lekkul, lekkul.
Ma yow.
Il ma metti waay.
Dara yow tamit.
Mère bi man mënu ma comprendre quoi lii yëpp.
Ñëw na mooy ban wax?
Parce que si yow laa jëm si woon.
Ah yow booy jëm si man doo ma ko wax.
Dama xam ne yaa ngi kër ga heure bi.
Ah mën naa génn te duma la ko wax de.
L'essentiel mooy yaay mooy ñëw nga. Parce que man instant bii nii dafa am lu nekk ci sama bopp bi, il faut nga leeral ma ko. Sama xaw ma damay bëgg a dof, xaw ma damay bëgg a jommi. Yaay.
Defal ndànk, xaw ma loo jëm ak looy wax. Sa kanam gaa ngay saxaar fu ne. Coolaa nga fay génn. Loolu lijjantiwu ma ko. Mais dama la bëgg a wax ne la gumbal, luuwal, tëxal. Bul dëglu Sàmba, bul dëglu Demba. Luñ la mën a wax nag amul. Teel naa la wax nag, xaw ma nag foo jëm, mais luñ la mën a wax amul.
Yaay, déglu ma ba ma wax ba pare.
Waaye nopp yaa ngi dégg.
Njaga Caam dafa am lu ma wax loo xamante ne dama ko comprendrewul daal, te bëgg naa nga leeral ma lépp lépp lépp. Te yaay dama la ko ñaan, bul ma ko nëbb. Wax ma li am, ma xam fu may féete ndax samay noon laa dëkkal.
Yow wax ma exactement li la Njaga Caam wax lépp lépp, xoolal bul bàyyi virgule ni point. Waxal ma dégg.
Yaay ma nan laa juddoo?
Am ko loolu nu ko nit di laajee nit nan laa juddoo?
Mais yaay nan laa juddoo?
Ci faratas Yàlla sunnas Muhammad. Wutaluma la xas, wutaluma la sens interdit, yoon bu la neex jaar lii de la.
Nga yaakaar ni lii dëgg la, tooñ la ba pare tëj sa doom la laaj xaalis, waaye baax na, dinaa ko joxe, Yàlla baax.
Mais est-ce que ki mu foog ni mooy papaam, est-ce que kooku mooy papaam tamit? Waaw, parce que ñëpp gis nañu xale bu jigéen bi dafa xees, te première fois mu njëkk gis papaam, papaam tamit dafa xees. Mais soo leen xool ñoom ñaar seen xeesaay dafa xaw a wute sax, kii moo gën a xees uuf sax. Mais est-ce que tamit kii ñu wax mooy papaam moom mooy vrai papaam quoi, wala moom mii moom mooy vrai yaayam? Est-ce que du dañ ko adopté tamit quoi ci biir famille bi? Ah non, c'est vraiment étrange.
Moom on n'a pas le choix parce que tamit juste.
Encore une fois duma la ko laajaat, dama dëkk ak samay noon. Am na yenn wax yi Njaga Caam bu choisir pour toroxal ma wala pour wax ma lu ma met, mën na ma wax lu ne tout sauf ça. Su ma waxee lii rek c'est parce que am na ci lu ci lëndëm, te yow laa bëgg nga leeral ma ko. Yaay yaa ma dugal ci sëy bi, bul ko fàtte. Yaay li ma fiy dund yépp c'est à cause de toi, donc bugguma ngay taxawee position di ma nëbbatu.
Maam Codé, foo wax ak Njaga Caam ba nga yegg ci moom ak fii yëpp, fan lan la lan la?
Juma Caam laa doon xuloon, mu taxaw ni ma waroo xaste juddu, ndax soo xamoon na nga juddoo doo taxaw di xaste juddu. May wax mu naa ma demal nga laaj sa ndey ni nga juddoo. Kon moo tax ma lay laaj yaay nan laa juddoo.
Maam Codé, yii yëpp yaa ko wutal sa bopp. Yow nga jël acide chlorhydrique sotti ko ci góomu Njaga Caam bi, laal fu sori ci moom. Yow xam nga ne Juma Caam dafa am fu mu toll. Njaga Caam waroo woon dugg ci loolu, te wax naa la ko bu yàgg yàgg yàgg. Ñoom nag nuñ la perturbé la ñuy wër. Fexeel ba may leen ko.
Luñ la wax amul.
Nañ ma perturbé la ñu wër ba Njaga Caam choisir naa ma dina sama juddu.
Waaye xaste rek la fii, xaste rek la fii, loolu la ñu xase dégg. Caga bi, sàcc bi, dëmm bi, lii de la ñuy xase nit. Te nag picc bu làkk ci taat moo gën a bëgg moroom. Ñoom da nga leen xamal de, te lu ne fàng la, li ne fàng ne kafinu béy googu noonu nga leen xamal, biir ak biti, kaw ak suuf. Te li nga leen xamal lu am la, moo tax ñu lay wutal. Dañuy wut luñ la waxal, mais dara amu ci. Soo gëmee amul, soo bëggee nag mu am yaa xam, mais amul, dara amu ci.
Yaay, ginnaaw yow lii nga teg ci sama loxo.
Moo am.
Nangu woo maa wax yaay li am exactement, man dinaa dem ba ci sama papa ma laaj ko.
Yow mi.
Yeah, man. Te nga man série bi, man li ma ci jaaxal mooy ñoom ñu ci bëri si ñoom luñ ne nii rek ñuy xeebaate, luñ ne nii ñuy wax ni ñuy wax ñaaw, alors que ñoom ñoo gën a tilim ñëpp. God damn. Bu ñu génnee foofu ñëw tamit ci mère Issa Ndiaye moom. Non, yéen seen situation neex rek la quoi, yéen ñi ma gis seen situation neex rek la. Mais nit ñoo xamante ne luñ ne nii ñuy xeebaate, di xastaate, di waxaate lu ñaaw, alors que yéen am ngeen fi seen jaar fii. Ah, man de bot bi man affaire bi mënuma comprendre quoi. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV daal lii rek laa leen doon ñëw pour def sama analyse. You know what I'm saying? Sûrement nag xam naa ne série bi moom léegi mu jeex quoi. Série bi ak série Xaaliso, du série Xaaliso, parce que série Xaaliso épisode yi bëri na. Waaw, mais xam naa ni daal li ci des daal ci ñaari série yooyu bëreetul. Parce que tout récemment Even Prod publié na ñaari série yu waaj a génn, série Timis ak série Takk Ma. Waaw, ce serait, mais série Timis nag ni ma ko gisee noonu daal ci wàllu politique lay gën a yëngu, ay gens yoo xamante ne ñoom seen ci nguur gi la ñuy yëngu, mais ñu ci bëri si ñoom dañoo lëndëm quoi. Boo déggee Timis nag, Timis foo ko déggee rek mooy bu lëndëmee, bu lëndëmee, bu Timis jotee nit ñi beneen visage la ñuy génne. Waaw, sûrement loolu lañ bëgg wane ne loolu moo nekk Sénégal. Série Takk Ma comme Fase Ma bi première fois bi. Waaw, gis nañ ni que jigéen ñee ko doon dund, ñu ci bëri si ñoom dañuy dugg ci néegu sëy, du yàgg sëy bi divorce am. Mais fii nag tamit mën na doon le contraire, ndax jigéen mën na dem ba toll fu mu war a sëyee, yéen a ma gën a xam naan ay dafay dund business ak dafay liggéey ak, you know what I'm saying, ay góor du projet, sûrement loolu la ñuy jouer quoi. You know what I'm saying? Ce sera une série vraiment intéressante incha allah. Buñ ci yeggee daal, bu fekkente ne mën naa ci def ay vidéo incha allah, toog leen xaar ko. Choumi TV dinaa génn def ci ay live, surtout sama live yi nga xamante ne moom laa doon def incha allah. Sama gars yi, live yooyu bëgg naa ko indiwaat incha allah balaa muy yàgg. Waaw, Choumi TV dina wax rester connecté. Waaw, ngi noonu sama gars yi, lii rek laa indi woon Choumi TV. Sûrement di leen wax yéen ñi door a ñëw ci page bi, neneen sama gars yi lii laay def. Choumi TV, ça part des actualités, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod, série Xaaliso ak série Bété Bété jour muy génn. Waaw, kon képp koo xamante ni li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, sûrement di leen jox rendez-vous d'ici demain incha allah, série Xaaliso. Yéen ñëpp gis ngeen ne guddi yi série Xaaliso moom beneen niveau la quoi. You know what I'm saying? Choumi TV di leen jox rendez-vous encore une fois, di leen rappeler bouton j'aime bi, ne leen bu leen fàtte aimer vidéo bi, bu leen fàtte commenter, bu leen fàtte partager. Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, maa leen bëggee lu bari doole, di leen kontaanee. Yéen ñëpp, Choumi mi ngi leen di bëggee, di leen kontaanee, di leen jox rendez-vous d'ici bientôt incha allah.